Fall laa, bu ma xoolee xam ne Serigne Touba laa gëm. Mais nag wax dëgg Yàlla, li tax yëg-yëg bi ma am ba ñëw teewee ci liggéey bi, man maa ko xam quoi, nekkul loo xam naa ko mën a expliquer, mais xam naa ni daal ku fi ñëw war nga fee ñëw.
Tarbiya nag, forme boo ko defee rek tarbiya. Waaye génération bi nga xam ne ñoo mujjee ñëw te booba amuñu woon chance di dem Bulel, mu profité ci wax leen ni leen tarbiya yi nga xam ni moom la ñuy defal bépp doomu soxna, te doomu soxna bu ñu defalul tarbiya, soo taseeg sa moroomu doomu soxna dina la xeeb. Tarbiya boobu sëñ Cheikh mu ngi ko defalee sëñ Moustapha ak sëñ Mansour magam ci Bulel. Bulel googa, jagsaaw googa, jàmmagan googa, occasion boobu la ñu Sëriñ Moustapha may ñun génération bi ci champ de course, parce que tool yañ doon bay, Maodo doon ko bay, wutu ci woon xaalis, sëñ Babacar wutu ci woon xaalis, sëñ Cheikh Tidiane Sy wutu ci woon xaalis. Lan lañ ci doon wut? May nit ñi occasion bu ñu tuuree seen ñaq pour am ci barke. Moo tax occasion boobu la ñu sëñ Moustapha may ci champ de course. Soo ñëwee, la nga daan gis jagsaaw nga gis ko, la nga daan gis jàmm gën nga gis ko, la nga daan gis Bulel nga gis ko. Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko màggal mukk te teewul? Loolu ñun ñëpp dégg nañ seen Cheikh Tidiane Sy mu wax. Te tey ñii ñuy wax ay président, ay roi, ay nangam nangam, dégg nga seen Cheikh Tidiane Sy ni que ma mislukal umaraa anta amiruhum fi lxukmi aw fi shuhrati al ahraamu fa min assamadi banaw aziza xayaati, waaye wa min assanaa'i banayta yaa xam-xam. Ñoom kibrun yukannafu bil qazaifi indahum wa hudan hudaahu ibadatun wa siyaam. Te ñoom seen pale ya qasrun yuhaddadu bil xaraabi li kullihim yawman wa qasrun bil amaani yuqaam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ñoom du ñu yow. Ñi ñu fiy tudde ay umara, yow yaay seen njiit, ndax ñoom ci ciment la ñu tabaxee seen tedd nga dund. Yow nag ci jikko bu leer nga tabaxee sa li nga tabax. Ñoom ñu tabax ay palais, ràpp taxaw ni leen bu ma ñëwee ngeen xam. Seenu rëy lañu ute ay canaux, dal di organiser seeni armée pour protéger ko seen rëy ko. Yow nag ci njub ak jaamu Yàlla ak koor moom nga def muy sa sécurité. Te ñooñu ñuy tudde ay président, di leen tudde ay roi, bala ñoo dem fenn dina am ñu fa jiitu, ñi xool yoon wi muy jaar, ñi xool place bi buy dem, cortège bi ak ña cay ànd ñëpp. Te sunu boroom kawnu bii ñu nekk nii, nga xam ne mooy këll bi sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu di jàngale, muy univers bi, ki tax mu bind ko mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku bu ñuy feete juddoo, war koo feete si fii ci champ de course, est-ce que xel mën naa nangu xaal bii champ de course mel nii ñu bàyyi ko noonu? Te Maodo jàngale ci ni an attiru baxiru xayral buxuuri wa afrishu sajadaati takriman alal xuzami. Nee na na ngeen parfumé wu, na ngeen suuru, na ngeen lal sajaada yi di xaar sang bi nag mu ñëw. Kon loolu moo tax nga gis, macha Allah, njabooti sëñ Moustapha yi xaaruñu moyen, xaaruñu état, seen pas-pas la ñu demee. Yéen ngeen gis champ de course nii mu mel ak am ñax, te bu soobee Yàlla balaa midi dootu leen fi gis ñax muy taxaw. Ñu bay ko, rata ko, bale ko, jigéen ñi tabe ko, xale yu tuuti yi sax di ñëw. Moo tax jàpp naa ni événement bi ëpp solo ci préparé gàmmu champ de course mooy Lii nga ñëw ci guddi gàmmu gi, ku la ni fii champ de course la, doo ko gëm. Ci yitte sëñ Moustapha ak dogu njabootam yi, ñu xam lu ni nii loolu du ay moyens yoo xam ne nii dañ ci doon xaar état. Loxo moo ko def, pas-pas moo ko def. Yal na Yàlla fay.
Sababu lu leen.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen.